Dama bëgg képp kuy seetaan mu jël live bi jox ko 10 personnes mu gaaw. Temps amul. Y a pas de temps. J'ai pas de temps moi. Damay dem. Parce que information yu ma war a topp ñoo bëri. Li ma war a topp ci réew mi ñu tàppate très bien Bintalaay tàppate leen écran bi mu yëg. Réew mi li ma fi war a toppati war fee lijjanti dafa bëri. Mu gaaw, aw ma temps. Damay dem, damay toppaat yeneen dossier parce que Cheikh Touré war naa dem Ghana. Man war naa dem ba Ghana. War naa jokkoo coach bi. Cheikh Touré war naa dem ba Ghana, war naa jokkoo coach bi. Déggoo naa ak yaayam, déggoo naa ak papa, mais damay ñëw ci taan miis. Damay ñëw ci taan miis. Damay ñëw ci taan miis. Miis, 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 miis. Yaayu Maam Ndiaye Savon. Sa tat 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 tat. Ñu laal live bi mu yéeg. Gars yi, aw ma temps. Ku nekk ci yéen 10 personnes, aw ma temps, j'ai pas de temps. Aw ma temps man. Mu gaaw tuuti. Ku nekk ci yéen 10 personnes mu gaaw. Y a pas de temps de. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti, ku nekk ci yéen 10 personnes. Dama ne aw ma temps, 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 aw ma temps. Miss li muy risqué rëy na. Gars yi, Miss li muy risqué rëy na. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Lu leer laa leen wax de. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Gars yi, na live bi yéeg. Na live bi yéeg parce que nag procureur dafa ñëw pour raxas réew mi, defaraat Sénégal. Gars yi, mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw tuuti. Gars yi, ku nekk na jël live bi partage ko 10 personnes. Parce que li may wax dama bëgg àdduna di ko dégg. Li may wax dama bëgg Sénégal di ko dégg. Li may wax dama bëgg monde entier di ko dégg. Li may wax dama bëgg journaliste yi di ko dégg. Li may wax dama bëgg, xoolal fi mu toll nii sax, képp kuy day na arrêté. Nee leen ko boss commencé na. Képp kuy saw na arrêté. Boss commencé na. Commencé na. Le king des kings, le informatique piw suivi dans le monde. Maanaam ñi nga xam ne, ki nga xam ne bu commencé Sénégal ñëpp danoo war a arrêté ñëw ci moom, mooy Boss des Negri. Man commencé naa. Maa taal sama live. Maanaam képp ku taaloon mën ngaa fay. Képp koo xam ne da ngay live di wax mën ngaa fay. Képp koo xam ne da ngay détaillé bàyyil. Tant que seen papa parewul du ngeen am jàmm. May seen bàyyi. Faaw ma pare li may wax ngeen doog a dem. Sénégal gi yëpp fii lañ jëm si. Te fii la ñuy dégloo mburu mu xoyom xoyom mi tàng jër. Su ma coupé nag, comme neex nga continuer. Mais tant que maa ngi live commencé moom wax du am. Fii la mburu mi nekk. Ku nekk ci 10 personnes mu gaaw. Mu gaaw tuuti. Su ma xasee commencé amul nelaw. Na gaaw tuuti gars yi, ku nekk ci 10 personnes mu gaaw. Mu gaaw tuuti. Waaw, su ma coupé live bi nag ku la neex live fal. Mais tant que parewu ma lu may wax, Sénégal yëpp fii la nekk ci man. Ñëpp fii la ñëw. Xanaa ma pare. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw, ku nekk ci 10 personnes. Su ma eggee 15 000 personnes damay commencé. 15 000 personnes damay commencé. Du ma xaar kenn. Gars yi, dee leen ci boole di tapoter. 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 Mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti gars yi, ñu tapoter. Dama ne la wuyu ma, dama bëgg li may wax mu leer. Dama ne man Adama Boss di Negri, man su ma commencé live, tant que parewuma lu may wax, sénégalais yi fii la ñuy toog parce que man la ñuy déglu. Information yu pertinent yi maa koy joxe. Live, je suis le meilleur, yàgg naa ko wax. Kuy taal live may sa papa, kuy wax maa la dàq ko wax. Kuy wut wut lu information sa papa ngi nii, li ngeen di def lépp maa leen ko jàngal. Dama ne na live bi fees dell ak ay nit, ma prononcé wax li may wax, coupé. Comme neex nga live, mais tant que coupé wu ma moom, sénégalais yaa ngi fii. Xanaa ma coupé, xanaa man ma arrêté live rek. Tant que arrêté wu ma fii la ñu toog. Man maay seen papa, yéen ñëpp seen baay laa. Léegi nag dama bëgg benn affaire mu leer bala maa commencé. Damay njëkkee ci Adji Mass. Maanaam bala maa commencé damay ñëw ci Adji Mass. Adji Mass, Adji Mass présenté nañ ko procureur. Adji Mass maanaam mi ngi defeere nañ ko, mi ngi ci loxoy procureur. Tey lay leer nag ndax Adji Mass dañu koy bàyyi mu ñibbi Wala dañu koy def mandat de dépôt, instruction directement 6 mois. Te Adji Mass nag, gars yi, état de santé am wóorul, parce que taat ya ma ngay commencé di xelli. Ci information yi ma jot, information yi ma jot nee nan taat yi mi ngi commencé di xelli di peer, parce que dafa def ay, xaw ma nu koy waxee nag, chirurgie yi nu tudd, am nu ko gars yi tuddee, xaw ma nu ngeen ko tuddee ci seen français yi, xaw ma épisclésisto, xaw ma man daal français xaw ma nu mu ca tudd daal. Waaw, maanaam kaat yooyu mu def daal ci français daal, chirurgie yi daal ni ngeen koy tuddee, interface for ak frisfor, xaw ma nu mu tudd ci français, mais daal information bi ma mujj a jot ba mujj ko BBL. Waaw kay, 4 BBL, BBL bi nag dina mujj doon BBY. L bi mujj bi Adji Mass def dina mujj doon BBY, maanaam BBL ba dana mujj doon BBY, parce que nii may wax ak yéen présenté nañ ko ci procureur. Adji Mass dégg naa ba mu dugg ci si salle bi nii sax nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que maanaam taat yi mi ngi commencé di bàyyi ndox, te ndox moomu muy bàyyi baaxul ci état de santé parce que ndox mu xeeñ la day dugg ci taat yi, taat yi ay commencé per di wàcc. Léegi nag état de santé nag mayul Adji Mass pour ñu war koo mën a tëj 6 mois wala 7 mois, moo tax mu génn rek la mën a def. Fi mu toll nii wérul, Adji Mass wérul, taat yaa ngay bàyyi di senneeku, chirurgie yaa ngay may di commencé yuux, parce que ku ne xam na ne BBL la def. Waaw, nu ñu koy waxee intervention. Waaw kay, nii la ma koo kii waxee, ki ma jox information yi nag ku jege justice la. Intervention chirurgicale, très bien. Waaye man Binta yaa jàng, man daal sama modératrice, sama modératrice bi du nit. Xaaral ma liiraat ko. Intervention chirurgicale. Chat dayal cay Binta, lii la moom la intervention chirurgicale kii la. Waaw, ni nga ko bindee woon léegi boobu la nag, boobu la ma wax léegi nag. Gis nga nag léegi nii may wax ak yéen, Adji Mass defeere nañ ko, yóbbu nañ ko ci procureur, mais ba muy dugg ci salle bi nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que benn xottu taat bi nii, taatu gauche bi sax la ma wax, xottu gauche à droite ma ngay bàyyi ndox, te ndox mi muy génnee baaxul, parce que ku ne xam na ne BBL dañuy xotti say taat, jël ay sàmbariyar ak ay laytaayu xare dugal ko sa taat yi tëjaat ko. Ñii ñu dagg seen geres gi, te mën na doon geres gu yàgg, bu dee geres guy bàyyi la, geres guy dox goo xam ne ni li muy lekk bëriwul, geres gu doon noyyi, buñ ko dóoree sa taat yi, bu ko tàngoor wi jaatee ruj bi day wàcc, taat yaa ngay commencé senn. Moom Adji Mass ba tey li ma leen wax fee la xawee procureur. BBL yi muy def yépp ña ngay commencé am problème, maanaam pour mu leer daal, état de santé Adji Mass du ko may pour procureur war koo mën a bàyyi mu toog temps bi durée ci kaso bi, parce que baaxul ci moom. Loolu la ñuy nekk nag di laam-laame. Léegi nag defeere nañ ko, présenté nañ ko procureur, tey dina am lu la ma ci leel nañ ndax Adji Mass day dem mandat de dépôt wala day ñibbi. Mais nii nii moom nekk en l'aise, nii nii Adji Mass wérul, Sénégalais yi Adji Mass wérul, Sénégalais yi nii nii may wax ak yéen Adji Mass dafa feebar, nii may wax ak yéen condition yu palpable yu garaaw la Adji Mass nekk, BBL bee ko waral. Wérul de, wérul. Kon nag Adji Mass dossier am dinaa ci ñëw tey eggale ko, comme que mi ngi ci procureur, dañuy xaar dossier bi ni muy mujje, mais daal wérul état de santé am. Léegi kii di Miss yaayu Ronaldinho, dañuy daal di ñëw ci Tamis. Tamis woolu nanan ko, ma nga noonee di yagar yagari jëm brigade de recherche, ñu ngi koy interpeller pour déglu ko nii, mi ngi noonu ci yoon bi. Te Miss bu amul sens ni ñu def Adji Mass lañ koy def, parce que yow magum jëmm mu tol na yow Miss, ana lan ngay daw bay daanu? Sa doom mel na ni mu war a mel ci réew mi. Ronaldinho jàmbaar la, Ronaldinho liggéeykat la, fun la fekk nga nekk ci internet bi jàpp sa lamiñ bi di wax, lu xew nga dugg ci, lu xew nga def ci détail, lu xew nga saaga ay ndey, génnee sa lamiñ bi lu ñaaw, procureur da koy tere. Lii leen ko wooloo, lii lan wooloo ki nga xam ne moom mooy Miss. Te Miss nag ñaanu mu ko Yàlla de, waaye buñ la yóbboo ca kaso bee.
Ronaldinho dina am lu ko metti de. Bu boobaa sa TikTok bi day baax, parce que yow comme que mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca kaso ba. Yéene wu ma la ko nag, mais mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca prison ba rek. Buñ la watee def la ndel, nga nekk yaayu Ndella Madior Diouf. Bu watoo nee nga watu nele, bu daagoo nga daago ca biir kaso ba, ku nekk def nel fonten. Loolu day baax. Bu boobaa dootal muuraay ba naan da ngay xulloo ak saaga ndey. Miss, yaa ko yóbbee sa bopp de. Man nga ay waay, Miss munu wat fan lan war a commencé. Te Miss nag nii ma ko gisee moom, kooku tëndos munu ko wat, gopp rek biib jë karawu Miss gi gopp rek ko mën a dagg ab ëlleer, wat ko yombul de. Ay Miss, xanaa ba yow Miss mun war a war rek yóbbu ko ca kaso ba, présenté ko nag kanamu Ndella Madior Diouf, mu uuf ko nii rek, ñoom ñaar rek ci couple. Non, dina toj prison famille. Ñaanu mu ko Yàlla nag, mais Yàlla mu am. Mais Miss nag yaa ko yóbbee sa bopp. Miss, lii xew lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Looy daw bay daanu ta Miss, looy daw bay daanu ak looy yàkkamti. Ah, léegi nag dossier Miss nag, ñaanoon naa procureur mu jéggal ko ndax mag la, mag la moom, wax dëgg Yàlla dafa juum. Mais nag xam nga procureur day raxasaat TikTok bi. Waaw, te TikTok bi ku koy raxas daa am fooy commencé ak fooy bàyyi, du dëgg? Waaw, day raxasaat TikTok bi, looloo tax mu def jëf jooju. Léegi nag ñu leen ko ñaanal Yàlla, mi ngi noonu di wuy ji. Lu ci am incha Allah dinaa leen ko wax, maanaam lépp lu ci am dinaa leen ko defal vidéo, indi leen ko. Affaire de Cheikh Touré, Cheikh Touré, Cheikh, yéen sénégalais yi, man maay wax ak yéen, man Adama Boss Day Negri, barke Serigne Babacar Sy, dinaa def le tout, billaahi wallaahi wa taalaahi, ba dossier Cheikh Touré leer naññ. Te yéen su ma leen ko waxee war ngeen koo gëm. Wax naa ak yaayam, yónnee na ma ay audio, déglu naa ko. Wax naa ak papay Bamba, wax naa ak rakku Bamba, yónnee nañ ma Alassane mi nga xam ne moo yóbbu woon ba ak Alassane ak coach bi yóbbu woon kii, ñoom ñëpp maa ngi wax ak ñoom. Dossier bi dinaa ko régler tey ci guddi gi nii minuit ba mu leer naññ. Maa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci suuf. Jot naa leen ñoom ñëpp téléphone. Même yaayu Cheikh Touré nee naa ko est-ce que defaloon ay photo yi montage yónnee la ko, jël Bamba kidnappé ko, ba jël Cheikh Touré kidnappé ko ba pare. Man nii ba tey nii may wax ak yéen nii, man Adama gaw ma ne Cheikh Touré dafa dee. Def leen attention, pour man Cheikh deewul. Dama leen koy wax de, Cheikh Touré génnul àdduna te mësul dee. Pour man, sama enquête yi ma def ak ni ma xalaate ak li ma vérifié, Cheikh Touré deewul. Léegi nag lu ci mënti am, wax naa ak yaayam bu baax, yaayam ci boppam, yaayu Cheikh Touré. Dama ne ko mère, mu ne ma ah, ma ne ko est-ce que yónneewul la ay photo yoo xamante si ni dañu koo monté ñu envoyé la ko? Man sama gis-gisu bopp gëm naa ne Cheikh Touré deewul. Mère bi tontu ma tamit, ah, la même chose. Xoolal instant bi du ma leen détaillé lépp parce que maa ngi wax ak yaayam, du ma leen détaillé ak yëpp. Xoolal, dama leen di ñamal tuuti ci vocal yi rek. Waaw, déglul.
Man moom incha Allah bi naa ci def lu ma mën.
Moom laay waxal yaay ji.
Parce que nag xam nga luy problème bi, mais dafa leerul ndax moom génn àdduna wala génnul àdduna, ndax par exemple yi mën nañoo kidnappé, def ay photo montage yónnee la, fekk dañoo jàpp ba.
Déglul mère bi, yaayam.
Dëgg la de Adama, dëgg la, loolu dëgg la, dëgg la. Moo tax fi ne nii ñu bëri dañ may wax ne est-ce que loolu am na.
Waa kay, jeex na. Mère bi sax pour moom dafa wax nii rek, mais wóoru ko ndax Cheikh dee na. Comprendre ngeen? Moo tax ma ne leen cas bi dinaa ko régler. Yaayam laay waxal nii ci ay question yu pertinent, question yu jaar yoon. Audio yi bari na de, mais du ma ci ñëwagul ndax pareeguma ci enquête yi. Tant que pareeguma ci enquête yi, du ma leen tegal lépp ci taabal yi. Dinaa wax ak yaayam, dinaa wax ak papay Bamba, dinaa wax ak yaayu Bamba, dinaa wax ak rakku Bamba, dinaa wax ak coach bi nga xam ne moo yóbbu woon Cheikh Touré, dinaa wax ak Alassane. Pareeguma, moo tax mënu ma leen tegal vocal yëpp. Léegi laaj naa yaayam photo yi, laaj naa yaayam ngir ndax man nga maa yónnee photo yi nga xam ne nii yónnee nanu la ko ne la Cheikh Touré dafa dee. Ñun en tant que expert image, en tant que ku yàgg publier image, en tant que ku yàgg publier vidéo, dinaa la wax ndax dafa dee, réel ou faux. Maa ngi wax ak yaay ji.
Maa ngi wax ak yaay ji, photo yi laa soxla. Ñu déglu vocal bi tuuti, dama leen di ñamal tuuti ndax pareeguma ci enquête yi.
Dinaa ci def lépp incha Allah. Yow photo yi dañ la ko yónnee, maanaam photo yi dañ la ko yónnee effacé ko, wala photo yi mi ngi ak yow? Li ma bëgg a xam mooy photo yi Cheikh kii mi ngi ak yow ba tey wala dañ la ko yónnee.
Adamo, ziyaaraat naa la. Adamo, comme yoon mu ngi def liggéeyam te wax dëgg Yàlla suma doy na waar daal, doy na waar trop. Comme xawma dund na carrément wala dee na carrément, lum ci banti doon rek nangu naa dogalu borom bi. Te bu sunu borom Yàlla defee mu dee, Yàlla nañ ko gis te indil ma ko, ma def ko ni ko julli di defee. Su dee tamit mu ngi dund, Yàlla na ñëwaat ci samay loxo.
Non, xaaral ma déglu bi, man ci photo yi laa bëgg a ñëw.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo. Yónneewuñ fa photo.
Yónneewuñ ko photo.
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Ah.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko.
Ah.
Noonu la fa demee.
Ah, kon daa yomb, dégg nga. Yaayu Cheikh yónneewuñ ko photo. Ci keneen lan jaar, ñu woo ko wan ko benn photo nii rek, kon Cheikh deewul. Nee naa leen enquête bi dina leer. Yaayu Cheikh kenn yónneewu ko photo. Dégg ngeen bu baax. Kenn yónneewul photo yaayu Cheikh. Ba leer na. Maanaam yaayu Cheikh Touré kenn yónneewu ko photo. Déglu leen bu baax. Maa ko laaj photo yi ne ko dama koo soxla. Déglu leen bu baax.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Dégg nga.
Yónneewuñ fa photo.
Waaw.
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Waaw.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko. Noonu la fa demee. Mais man envoyé wuñ ma dara, ndax loolu am naa yaakaar ne doomu aadama doo ko.
Waaw, dégg nga, kenn yónneewu ko photo. Léegi sama yaay, maa ngi si, yaa ngi si jàmm. Léegi man xam nga lan laa soxla, ki nga xam ne nii moom nga woowoon, ñoom ñu woo la wan la photo bi, Alassane la wala coach bi la wala kan la, kooku tamit danga may joxaale numéro ma def samay enquête ci moom. Yow yónnee ma numéro kooku, incha Allahu rabbi. Police na def liggéeyam ak gendarmerie, mais nanu bàyyi tamit inspecteur Adamo def liggéeyam, parce que man liggéey bu am solo bi may def nii dafa am solo lool. Gendarmerie amul jot bi, police amul jot bi, te man am naa temps bi te mën naa ko. Dinaa lijjanti cas bi ba mu set wecc. Yow lépp luy dossier rek na ñëw sama WhatsApp bi, na wàcc incha Allah. Léegi yéen xoolal, toog leen déglu ma rek. Nii laay waxee ak famille Bamba tamit ak rakku Bamba ak Alassane mi yóbbu woon gars yi. Mais comme que cas bi leeragul, maanaam comme que cas bi jotagul leer bu baax, da ngeen di teey, teey leen rek, teey leen rek. Waaw, léegi man dinaa lijjanti lépp, lépp dinaa ko lijjanti. Waaw, yéen ñi may laaj Diop Dollar, yéen ñi may laaj te Diop Dollar, dindi naa vidéo yi. Maanaam Diop Dollar fayu ma nag, yaayam moo ma jox 500 euros, ma dindi vidéo yi. Moom fayu ma, yaayam moo ma jox 500 euros, jaarale ko sama mag mu ñëw woo ma, ma jox ma xaalis bi, jël naa ko. Vidéo yi jeex na, loolu la. Mais moom fayu ma, moom wax dëgg Yàlla moom jotuma ko sax, moom gëj naa connecté sax li mu daj démb. Mais yaay ji moom jàmbaar la, ku baax la sax moom. Fii la nekk di liggéey di daan dooleem. Xam nga rek man bu ma tàngee dama ciy boole yu ci bokkul, mais yaay ji moom borom baax la. Kii moo nekk doomu xaraam. Waaw, yaay ji ku baax la. Waaw, léegi yaay ji ku baax la, mais kii moo nekk doomu xaj. Léegi nag gars yi, affaire kii, nu mu tuddati, affaire Aji Maas ak kii ak Aji Maas ak Miss, dinaa ci ñëwaat. Yëfu Cheikh Touré, Cheikh Touré tamit dina leer naññi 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 bu soobee Yàlla. Léegi nag ñu toog xaar. Man su ma laayifee ba pare nag, picc yi dañuy laayif ak kaña yi, te ñoom xam na ne duma seen morom. Man moom su ma ñëwee Sénégal mooy ñëw. Waaw, léegi nag su ma coupé nii nag, su ko defee ma may leen visibilité tuuti, yenn kaña yi ñu mën a live, mën a am visibilité. Mais tant que maa ngi live moom kenn du buuse, ndax sénégalais yi kenn la ñuy topp, kenn la ñuy déglu, muy Adama Boss day Negri. Loolu Yàllaa ko def, du tey de, dafa yàgg. Wuy ma, bisous.
Non, yii yi ci salle bi te il faut bi wàññeeku ba pare yii. Tapoter leen s'il vous plaît, ngeen partage. Fourrure laa laalal tey de, fourrure ay ngone. Ah, tu prends gris vert, tu prends gris et vert. Waa ñas bindoo ko de.
Xanaa fii ci suuf rek. Ñas de wóor na Yàlla bindoo ko. Dañ la koo bindal de. Leer na ma ne xewee la ko bindal.
Dama bëgg képp kuy seetaan
Wóor na Yàlla xewee la ko bindal, bindoo ko waaye jàngoo.
mu jël live bi jox ko 10 personnes mu gaaw. Temps amul, y a pas de temps, j'ai pas de temps moi. Damay dem parce que information yu ma war a topp ñoo bëri. Li ma war a topp ci réew mi ñu tàppate très bien Bintalaay, tàppate leen écran bi mu yëg. Réew mi li ma fi war a toppati war fee lijjanti dafa bëri. Mu gaaw, aw ma temps, damay dem, damay toppaat yeneen dossier parce que Cheikh Touré war naa dem Ghana. Man war naa dem ba Ghana, war naa jokkoo coach bi. Cheikh Touré war naa dem ba Ghana, war naa jokkoo coach bi. Déggoo naa ak yaayam, déggoo naa ak papa, mais damay ñëw ci taan miis, damay ñëw ci taan miis, damay ñëw ci taan miis, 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 miis. Yaayu maam Ndiaye Savon sa tat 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 tat. Ñu laal live bi mu yéeg. Gars yi, aw ma temps. Ku nekk ci yéen 10 personnes, aw ma temps, j'ai pas de temps, aw ma temps man. Mu gaaw tuuti, ku nekk ci yéen 10 personnes mu gaaw. Y a pas de temps de. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti. Ku nekk ci yéen 10 personnes. Dama ne aw ma temps, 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 aw ma temps. Miss li muy risqué rëy na gars yi, miss li muy risqué rëy na. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Lu leer laa leen wax de. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Gars yi, na live bi yéeg, na live bi yéeg, parce que nag procureur dafa ñëw pour raxas réew mi, defaraat Sénégal. Gars yi, mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw tuuti gars yi. Ku nekk na jël live bi partage ko 10 personnes, parce que li may wax dama bëgg àdduna di ko dégg. Li may wax dama bëgg Sénégal di ko dégg. Li may wax dama bëgg monde entier di ko dégg. Li may wax dama bëgg journaliste yi di ko dégg. Li may wax dama bëgg xoolal fi mu toll nii sax, képp kuy day na arrêté. Nee leen ko boos commencé na. Képp kuy saw na arrêté, boos commencé na, commencé na. Le king des kings, le informatique piw suivi dans le monde. Maanaam ñi nga xam ne ki nga xam ne bu commencé Sénégal ñëpp danoo war a arrêté ñëw ci moom, mooy Boss des Negri. Man commencé naa, maa taal sama live. Maanaam képp ku taaloon mën ngaa fay. Képp koo xam ne da ngay live di wax mën ngaa fay. Képp koo xam ne da ngay détaillé bàyyil. Tant que seen papa parewul du ngeen am jàmm. May seen bàyyi, faaw ma pare li may wax ngeen doog a dem. Sénégal gi yëpp fii lañ jëm si, te fii la ñuy dégloo mburu mu xoyom xoyom mi tàng jër. Su ma coupé nag comme neex nga continuer, mais tant que maa ngi live commencé moom wax du am. Fii la mburu mi nekk. Ku nekk ci 10 personnes mu gaaw, mu gaaw tuuti. Su ma xasee commencé amul nelaw. Na gaaw tuuti gars yi, ku nekk ci 10 personnes mu gaaw, mu gaaw tuuti. Waaw, su ma coupé live bi nag ku la neex live fal, mais tant que parewu ma lu may wax, Sénégal yëpp fii la nekk ci man, ñëpp fii la ñëw. Xanaa ma pare. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw. Ku nekk ci 10 personnes. Su ma eggee 15 000 personnes damay commencé. 15 000 personnes damay commencé. Du ma xaar kenn. Gars yi, dee leen ci boole di tapoter, dee leen ci boole di tapoter, dee leen ci boole di tapoter, dee leen ci boole di tapoter. Mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti gars yi, ñu tapoter. Dama ne la wuyu ma, dama bëgg li may wax mu leer. Dama ne man Adama Boss di Negri, man su ma commencé live tant que parewu ma lu may wax, sénégalais yi fii la ñuy toog parce que man la ñuy déglu. Information yu pertinent yi maa koy joxe. Live, je suis le meilleur, yàgg naa ko wax. Kuy taal live may sa papa, kuy wax maa la dàq ko wax, kuy wut lu information sa papa ngi nii. Li ngeen di def lépp maa leen ko jàngal. Dama ne na live bi fees dell ak ay nit, ma prononcé wax li may wax, coupé comme neex nga live, mais tant que coupé wu ma moom, sénégalais yaa ngi fii. Xanaa ma coupé, xanaa man ma arrêté live rek. Tant que arrêté wu ma fii la ñu toog. Man maay seen papa, yéen ñëpp seen baay laa. Léegi nag dama bëgg benn affaire mu leer bala maa commencé. Damay njëkkee ci Adji Mass. Maanaam bala maa commencé damay ñëw ci Adji Mass.
Adji Mass, Adji Mass présenté nañ ko procureur. Adji Mass maanaam mi ngi defeere nañ ko, mi ngi ci loxoy procureur. Tey lay leer nag ndax Adji Mass dañu koy bàyyi mu ñibbi wala dañu koy def mandat de dépôt, instruction directement 6 mois. Te Adji Mass nag, gars yi, état de santé am wóorul, parce que taat ya ma ngay commencé di xelli. Ci information yi ma jot, information yi ma jot nee nan taat yi mi ngi commencé di xelli di peer, parce que dafa def ay, xaw ma nu koy waxee nag, chirurgie yi nu tudd, am nu ko gars yi tuddee, xaw ma nu ngeen ko tuddee ci seen français yi, xaw ma épisclésisto, xaw ma man daal français xaw ma nu mu ca tudd daal. Waaw, maanaam kaat yooyu mu def daal ci français daal, chirurgie yi daal ni ngeen koy tuddee, interface for ak frisfor, xaw ma nu mu tudd ci français, mais daal information bi ma mujj a jot ba mujj ko BBL. Waaw kay, 4 BBL, BBL bi nag dina mujj doon BBY. L bi mujj bi Adji Mass def dina mujj doon BBY, maanaam BBL ba dana mujj doon BBY, parce que nii may wax ak yéen présenté nañ ko ci procureur. Adji Mass dégg naa ba mu dugg ci si salle bi nii sax nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que maanaam taat yi mi ngi commencé di bàyyi ndox, te ndox moomu muy bàyyi baaxul ci état de santé parce que ndox mu xeeñ la day dugge ci. Sama modératrice bi du nit investi, xaaral ma liiraat ko, intervention chirurgicale xat dayal cay binta lii la moom la intervention kii la. Waaw, ni nga ko bindee woon léegi boobu la nag, boobu la ma wax léegi nag. Gis nga nag léegi nii may wax ak yéen, Adji Mass defeere nañ ko, yóbbu nañ ko ci procureur, mais ba muy dugg ci salle bi nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que benn xottu taat bi nii, taatu gauche bi sax la ma wax, xottu gauche à droite ma ngay bàyyi ndox, te ndox mi muy génnee baaxul, parce que ku ne xam na ne BBL dañuy xotti say taat, jël ay sàmbar ak ay laytaayu xare dugal ko sa taat yi tëjaat ko. Ñii ñu dagg seen geres gi, te mën na doon geres gu yàgg, bu dee geres guy bàyyi la, geres guy dox goo xam ne ni li muy lekk bëriwul, geres gu doon noyyi, buñ ko dóoree sa taat yi, bu ko tàngoor wi jaatee ruj bi day wàcc, taat yaa ngay commencé senn. Moom Adji Mass ba tey li ma leen wax fee la xawee procureur. BBL yi muy def yépp ña ngay commencé am problème, maanaam pour mu leer daal, état de santé Adji Mass du ko may pour procureur war koo mën a bàyyi mu toog temps bi durée ci kaso bi, parce que baaxul ci moom. Loolu la ñuy nekk nag di laam-laame. Léegi nag defeere nañ ko, présenté nañ ko procureur. Tey dina am lu la ma ci leel nañ ndax Adji Mass day dem mandat de dépôt wala day ñibbi. Mais nii nii moom nekk en l'aise. Nii nii Adji Mass wérul. Sénégalais yi, Adji Mass wérul. Sénégalais yi, nii nii may wax ak yéen, Adji Mass dafa feebar. Nii may wax ak yéen, condition yu palpable yu garaaw la Adji Mass nekk. BBL bee ko waral. Wérul de, wérul. Kon nag Adji Mass dossier am dinaa ci ñëw tey eggale ko, comme que mi ngi ci procureur, dañuy xaar dossier bi ni muy mujje, mais daal wérul état de santé am. Léegi kii di Miss yaayu Ronaldinho, dañuy daal di ñëw ci Tamis. Tamis woolu nanan ko, ma nga noonee di yagar yagari jëm brigade de recherche, ñu ngi koy interpeller pour déglu ko nii, mi ngi noonu ci yoon bi. Te Miss bu amul sens ni ñu def Adji Mass lañ koy def, parce que yow magum jëmm mu tol na yow Miss, ana lan ngay daw bay daanu? Sa doom mel na ni mu war a mel ci réew mi. Ronaldinho jàmbaar la, Ronaldinho liggéeykat la, fun la fekk nga nekk ci internet bi, jàpp sa lamiñ bi di wax, lu xew nga dugg ci, lu xew nga def ci détail, lu xew nga saaga ay ndey, génnee sa lamiñ bi lu ñaaw, procureur da koy tere. Lii leen ko wooloo, lii lan wooloo ki nga xam ne moom mooy Miss. Te Miss nag ñaanu mu ko Yàlla de, waaye buñ la yóbboo ca kaso bee, Ronaldinho dina am lu ko metti de. Bu boobaa sa TikTok bi day baax, parce que yow comme que mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca kaso ba, yéene wu ma la ko nag, mais mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca prison ba rek. Buñ la watee def la ndel, nga nekk yaayu Ndella Madior Diouf, bu watoo nee nga watu nele, bu daagoo nga daagu ca biir kaso ba, ku nekk def nel fonden, loolu day baax. Bu boobaa dootal muuraay.
Ba naan da ngay xulloo ak saaga ndey. Miss, yaa ko yóbbee sa bopp de. Man nga. Ay waay, Miss munu wat fan lan war a commencé. Te Miss nag nii ma ko gisee moom, kooku tëndos munu ko wat gopp rek. Biib jë. Karawu Miss gi gopp rek ko mën a dagg ab ëlléer. Wat ko yombul de. Ay Miss xanaa ba yow Miss munu war a war rek yóbbu ko ca kaso ba présenté ko nag kanamu Ndella Madior Diouf mu uuf ko nii rek. Ñoom ñaar rek ci couple. Non, dina toj prison famille. Ñaanu mu ko Yàlla nag, mais Yàlla bu mu am, mais Miss nag yaa ko yóbbee sa bopp. Miss, lii xew lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Looy daw bay daanu? Ta Miss, looy daw bay daanu ak looy yàkkamti? Ah. Léegi nag dossier Miss nag ñaanoon naa procureur mu jéggal ko ndax mag la. Mag la moom, wax dëgg Yàlla dafa juum. Mais nag xam nga procureur day raxasaat TikTok bi. Waaw, te TikTok bi ku koy raxas daa am fooy commencé ak fooy bàyyi, du dëgg. Waaw, day raxasaat TikTok bi, looloo tax mu def jëf jooju. Léegi nag ñu leen ko ñaanal Yàlla, mi ngi noonu di wuy ji, lu ci am incha Allah dinaa leen ko wax. Maanaam lépp lu ci am dinaa leen ko defal vidéo, indi leen ko. Affaire de Cheikh Touré. Cheikh Touré. Cheikh, yéen sénégalais yi, man maay wax ak yéen, man Adama Boss Day Negri. Barke Serigne Babacar Sy, dinaa def le tout. Billaahi wallaahi wa taalaahi ba dossier Cheikh Touré leer naññ. Te yéen su ma leen ko waxee war ngeen koo gëm. Wax naa ak yaayam, yónnee na ma ay audio, déglu naa ko. Wax naa ak papay Bamba, wax naa ak rakku Bamba, yónnee nañ ma Alassane mi nga xam ne moo yóbbu woon ba ak Alassane ak coach bi yóbbu woon kii, ñoom ñëpp maa ngi wax ak ñoom. Dossier bi dinaa ko régler tey ci guddi gi nii minuit ba mu leer naññ. Maa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci suuf. Jot naa leen ñoom ñëpp téléphone. Même yaayu Cheikh Touré nee naa ko, est-ce que defaloon ay photo yi montage yónnee la ko, jël Bamba kidnappé ko, ba jël Cheikh Touré kidnappé ko ba pare. Man nii ba tey nii may wax ak yéen nii, man Adama gaw ma ne Cheikh Touré dafa dee. Def leen attention, pour man Cheikh deewul. Dama leen koy wax de, Cheikh Touré génnul àdduna te mësul dee. Pour man, sama enquête yi ma def ak ni ma xalaate ak li ma vérifié, Cheikh Touré deewul. Léegi nag lu ci mënti am, wax naa ak yaayam bu baax, yaayam ci boppam, yaayu Cheikh, yaayu Cheikh Touré. Dama ne ko, mère, mu ne ma ah, ma ne ko est-ce que yónneewul la ay photo yoo xamante si ni dañu koo monté ñu envoyé la ko? Man sama gis-gisu bopp gëm naa ne Cheikh Touré deewul. Mère bi tontu ma tamit, ah, la même chose. Xoolal instant bi du ma leen détaillé lépp parce que maa ngi wax ak yaayam. Du ma leen détaillé ak yëpp. Xoolal, dama leen di ñamal tuuti ci vocal yi rek. Waaw, déglul.
Man moom incha Allah bi naa ci def lu ma mën.
Moom laay waxal yaay ji.
Parce que nag xam nga luy problème bi, mais dafa leerul ndax moom génn àdduna wala génnul àdduna, ndax par exemple yi mën nañoo kidnappé, def ay photo montage yónnee la, fekk dañoo jàpp Bamba.
Déglul mère bi, yaayam.
Dëgg la de Adama, dëgg la, loolu dëgg la, dëgg la. Moo tax fi ne nii ñu bëri dañ may wax ne est-ce que loolu am na.
Waaw kay, jeex na. Mère bi sax pour moom dafa wax nii rek, mais wóoru ko ndax Cheikh dee na. Comprendre ngeen? Moo tax ma ne leen cas bi dinaa ko régler. Yaayam laay waxal nii ci ay question yu pertinent, question yu jaar yoon. Audio yi bari na de, mais du ma ci ñëwagul ndax pareeguma ci enquête yi. Tant que pareeguma ci enquête yi, du ma leen tegal lépp ci taabal yi. Dinaa wax ak yaayam, dinaa wax ak papay Bamba, dinaa wax ak yaayu Bamba, dinaa wax ak rakku Bamba, dinaa wax ak coach bi nga xam ne moo yóbbu woon Cheikh Touré, dinaa wax ak Alassane. Pareeguma, moo tax mënu ma leen tegal vocal yëpp. Léegi laaj naa yaayam photo yi. Laaj naa yaayam ngir ndax man nga maa yónnee photo yi nga xam ne nii yónnee nanu la ko ne la Cheikh Touré dafa dee. Ñun en tant que experte image, en tant que ku yàgg publier image, en tant que ku yàgg publier vidéo, dinaa la wax ndax dafa dee, réel ou faux. Maa ngi wax ak yaay ji. Maa ngi wax ak yaay ji, photo yi laa soxla. Ñu déglu vocal bi tuuti, dama leen di ñamal tuuti ndax pareeguma ci enquête yi.
Dinaa ci def lépp incha Allah. Yow photo yi dañ la ko yónnee, maanaam photo yi dañ la ko yónnee effacé ko wala photo yi mi ngi ak yow? Li ma bëgg a xam mooy photo yi Cheikh kii mi ngi ak yow ba tey wala dañ la ko yónnee.
Adamo, ziyaaraat naa la. Adamo, comme yoon mu ngi def liggéeyam, Te wax dëgg Yàlla, suma doy na waar daal, doy na waar trop. Comme xaw ma dund na carrément wala dee na carrément, lum ci banti doon rek nangu naa dogalu borom bi. Te bu sunu borom Yàlla defee mu dee, Yàlla nañ ko gis te indil ma ko, ma def ko ni ko julli di defee. Su dee tamit mu ngi dund, Yàlla na ñëwaat ci samay loxo.
Non, xaaral ma déglu bi, man ci photo yi laa bëgg a ñëw.
Non, non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Ah.
Yónneewuñ fa photo.
Yónneewuñ ko photo.
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Ah.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko.
Ah.
Noonu la fa demee.
Ah, kon daa yomb, dégg nga. Yaayu Cheikh yónneewuñ ko photo. Ci keneen lan jaar, ñu woo ko wan ko benn photo nii rek, kon Cheikh deewul. Nee naa leen enquête bi dina leer. Yaayu Cheikh kenn yónneewu ko photo. Dégg ngeen bu baax. Kenn yónneewul photo yaayu Cheikh. Ba leer na. Maanaam yaayu Cheikh Touré kenn yónneewu ko photo. Déglu leen bu baax. Maa ko laaj photo yi ne ko dama koo soxla. Déglu leen bu baax.
Non, non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Dégg nga.
Yónneewuñ fa photo.
Waaw.
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Waaw.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko. Noonu la fa demee. Mais man envoyé wuñ ma dara, ndax loolu am naa yaakaar ne doomu aadama doo ko.
Waaw, dégg nga, kenn yónneewu ko photo. Léegi sama yaay, maa ngi si, yaa ngi si jàmm. Léegi man xam nga lan laa soxla, ki nga xam ne nii moom nga woowoon, ñoom ñu woo la wan la photo bi. Alassane la wala coach bi la wala kan la? Kooku tamit danga may joxaale numéro am, ma def samay enquête ci moom. Yow yónnee ma numéro kooku, incha Allahu rabbi. Police na def liggéeyam ak gendarmerie, mais nanu bàyyi tamit inspecteur Adamo def liggéeyam, parce que man liggéey bu am solo bi may def nii dafa am solo lool. Gendarmerie amul jot bi, police amul jot bi, te man am naa temps bi te mën naa ko. Dinaa lijjanti cas bi ba mu set wecc. Yow lépp luy dossier rek na ñëw sama WhatsApp bi, na wàcc, incha Allah. Léegi yéen xoolal, toog leen déglu ma rek. Nii laay waxee ak famille Bamba tamit, ak rakku Bamba ak Alassane mi yóbbu woon gars yi. Mais comme que cas bi leeragul, maanaam comme que cas bi jotagul leer bu baax, da ngeen di teey. Teey leen rek, teey leen rek. Waaw, léegi man dinaa lijjanti lépp, lépp dinaa ko lijjanti. Waaw, yéen ñi may laaj Diop Dollar, yéen ñi may laajte Diop Dollar, dindi naa vidéo yi. Maanaam Diop Dollar fayu ma nag, yaayam moo ma jox 500 euros, ma dindi vidéo yi. Moom fayu ma, yaayam moo ma jox 500 euros, jaarale ko sama mag, mu ñëw woo ma, ma jox ma xaalis bi, jël naa ko. Vidéo yi jeex na, loolu la. Mais moom fayu ma. Moom wax dëgg Yàlla moom jotuma ko sax, moom gëj naa connecté sax li mu daj démb. Mais yaay ji moom jàmbaar la, ku baax la sax moom. Fii la nekk di liggéey di daan dooleem. Xam nga rek man bu ma tàngee dama ciy boole yu ci bokkul. Mais yaay ji moom borom baax la, kii moo nekk doomu xaraam. Waaw, yaay ji ku baax la. Waaw, léegi yaay ji ku baax la, mais kii moo nekk doomu xaj. Léegi nag gars yi, affaire kii, nu mu tuddati, affaire Adji Mass ak kii, ak Adji Mass ak Miss, dinaa ci ñëwaat. Yëfu Cheikh Touré, Cheikh Touré tamit dina leer naññi, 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 naññi bu soobee Yàlla. Léegi nag ñu toog xaar. Man su ma laayifee ba pare nag, picc yi dañuy laayif ak kaña yi, te ñoom xam na ne duma seen morom. Man moom su ma ñëwee Sénégal mooy ñëw. Waaw, léegi nag su ma coupé nii nag, su ko defee ma may leen visibilité tuuti, yenn kaña yi ñu mën a live, mën a am visibilité. Mais tant que maa ngi live moom kenn du bouger, ndax sénégalais yi kenn la ñuy topp, kenn la ñuy déglu, muy Adama Boss Day Negri. Loolu Yàllaa ko def, du tey de, dafa yàgg. Wuy ma, bisous. Waaw, su ma coupé live bi nag, ku la neex live fal, mais tant que parewu ma lu may wax, Sénégal yëpp fii la nekk ci man, ñëpp fii la ñëw. Xanaa ma pare. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw, ku nekk ci 10 personnes. Su ma eggee 15 000 personnes damay commencé. 15 000 personnes damay commencé. Du ma xaar kenn. Gars yi, dee leen ci boole di tapoter. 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 Mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti gars yi, ñu tapoter. Dama ne la wuyu ma, dama bëgg li may wax mu leer. Dama ne man Adama Boss di Negri, man su ma commencé live, tant que parewu ma lu may wax, sénégalais yi fii la ñuy toog parce que man la ñuy déglu. Information yu pertinent yi maa koy joxe. Live, je suis le meilleur, yàgg naa ko wax.
Kuy taal live may sa papa, kuy wax maa la dàq wax, kuy wut lu information sa papa ngi nii. Li ngeen di def lépp maa leen ko jàngal. Dama ne na live bi fees dell ak ay nit, ma prononcé wax li may wax, coupé comme neex nga live, mais tant que coupé wu ma moom, sénégalais yaa ngi fii. Xanaa ma coupé, xanaa man ma arrêté live rek. Tant que arrêté wu ma fii la ñu toog. Man maay seen papa, yéen ñëpp seen baay laa. Léegi nag dama bëgg benn affaire mu leer bala maa commencé. Damay njëkkee ci Adji Mass. Maanaam bala maa commencé damay ñëw ci Adji Mass. Adji Mass, Adji Mass présenté nañ ko procureur. Adji Mass maanaam mi ngi defeere nañ ko, mi ngi ci loxoy procureur. Tey lay leer nag ndax Adji Mass dañu koy bàyyi mu ñibbi wala dañu koy def mandat de dépôt instruction directement 6 mois. Te Adji Mass nag gars yi état de santé am wóorul parce que taat ya ma ngay commencé di xelli ci information yi ma jot. Information yi ma jot nee nan taat yi mi ngi commencé di xelli di peer parce que dafa def ay xaw ma nu koy waxee nag chirurgie yi nu tudd, am nu ko gars yi tuddee, xaw ma nu ngeen ko tuddee ci seen français yi, xaw ma épisclésisto, xaw ma man daal français xaw ma nu mu ca tudd daal. Waaw, maanaam kaat yooyu mu def daal ci français daal, chirurgie yi daal ni ngeen koy tuddee, interface for ak frisfor, xaw ma nu mu tudd ci français, mais daal information bi ma mujj a jot ba mujj ko BBL. Waaw kay, 4 BBL, BBL bi nag dina mujj doon BBY. L bi mujj bi Adji Mass def dina mujj doon BBY, maanaam BBL ba dana mujj doon BBY, parce que nii may wax ak yéen présenté nañ ko ci procureur. Adji Mass dégg naa ba mu dugg ci si salle bi nii sax nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi parce que maanaam taat yi mi ngi commencé di bàyyi ndox, te ndox moomu muy bàyyi baaxul ci état de santé parce que ndox mu xeeñ la day dugg ci taat yi, taat yi ay commencé per di wàcc. Léegi nag état de santé nag mayul Adji Mass pour ñu war koo mën a tëj 6 mois wala 7 mois, moo tax mu génn rek la mën a def. Fi mu toll nii wérul, Adji Mass wérul, taat yaa ngay bàyyi di senneeku, chirurgie yaa ngay may di commencé yuux parce que ku ne xam na ne BBL la def. Waaw, nu koy waxee intervention. Waaw kay, nii la ma koo kii waxee, ki ma jox information yi nag ku jege justice la. Intervention chirurgicale, très bien. Waaye man Binta yaa jàng, man daal sama modératrice, sama modératrice bi du nit. Xaaral ma liiraat ko. Intervention chirurgicale. Xattu dayal cay Binta, lii la moom la intervention chirurgicale kii la. Waaw, ni nga ko bindee woon léegi boobu la nag, boobu la ma wax léegi nag. Gis nga nag léegi nii may wax ak yéen, Adji Mass defeere nañ ko, yóbbu nañ ko ci procureur, mais ba muy dugg ci salle bi nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi parce que benn xottu taat bi nii, taatu gauche bi sax la ma wax, xottu gauche à droite ma ngay bàyyi ndox, te ndox mi muy génnee baaxul parce que ku ne xam na ne BBL dañuy xotti say taat, jël ay sàmbariyar ak ay laytaayu xare dugal ko sa taat yi tëjaat ko. Ñii ñu dagg seen geres gi te mën na doon geres gu yàgg, bu dee geres guy bàyyi la, geres guy dox goo xam ne ni li muy lekk bëriwul, geres gu doon noyyi buñ ko dóoree sa taat yi bu ko tàngoor wi jaatee ruj bi day wàcc, taat yaa ngay commencé senn moom Adji Mass. Ba tey li ma leen wax fee la xawee procureur BBL yi muy def yépp ña ngay commencé am problème. Maanaam pour mu leer daal, état de santé Adji Mass du ko may pour procureur war koo mën a bàyyi mu toog temps bi duwee ci kaso bi parce que baaxul ci moom. Loolu la ñuy nekk nag di laam-laame. Léegi nag defeere nañ ko, présenté nañ ko procureur, tey dina am lu la ma ci leel nañ ndax Adji Mass day dem mandat de dépôt wala day ñibbi. Mais nii nii moom nekk en l'aise, nii nii Adji Mass wérul, sénégalais yi Adji Mass wérul, sénégalais yi nii nii may wax ak yéen Adji Mass dafa feebar, nii may wax ak yéen condition yu palpable yu garaaw la Adji Mass nekk, BBL bee ko waral. Wérul de, wérul. Kon nag Adji Mass dossier am dinaa ci ñëw tey eggale ko, comme que mi ngi ci procureur, dañuy xaar dossier bi ni muy mujje, mais daal wérul état de santé am. Léegi kii di Miss yaayu Ronaldinho, Dañuy daal di ñëw ci Tamis. Tamis woolu nanan ko, ma nga noonee di yagar yagari jëm brigade de recherche. Ñu ngi koy interpeller pour déglu ko nii, mi ngi noonu ci yoon bi. Te Miss bu amul sens ni ñu def Adji Mass lañ koy def, parce que yow magum jëmm mu tol na yow Miss, ana lan ngay daw bay daanu? Sa doom mel na ni mu war a mel ci réew mi. Ronaldinho jàmbaar la, Ronaldinho liggéeykat la. Fun la fekk nga nekk ci internet bi, jàpp sa lamiñ bi di wax, lu xew nga dugg ci, lu xew nga def ci détail, lu xew nga saaga ay ndey, génnee sa lamiñ bi lu ñaaw, procureur da koy tere. Lii leen ko wooloo, lii lan wooloo ki nga xam ne moom mooy Miss. Te Miss nag ñaanu mu ko Yàlla de, waaye buñ la yóbboo ca kaso bee, Ronaldinho dina am lu ko metti de. Bu boobaa sa TikTok bi day baax, parce que yow comme que mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca kaso ba, yéene wu ma la ko nag, mais mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca prison ba rek. Buñ la watee def la ndel, nga nekk yaayu Ndella Madior Diouf, bu watoo nee nga watu nele, bu daagoo nga daago ca biir kaso ba, ku nekk def nel fonten, loolu day baax. Bu boobaa dootal muuraay ba naan da ngay xulloo ak saaga ndey. Miss yaa ko yóbbee sa bopp de, man nga ay waay. Miss munu wat fan lan war a commencé. Te Miss nag nii ma ko gisee moom, kooku tëndos munu ko wat, gopp rek biib jë karawu Miss gi gopp rek ko mën a dagg ab ëlléer, wat ko yombul de. Ay Miss xanaa ba yow Miss mun war a war nag yóbbu ko ca kaso ba, présenté ko nag kanamu Ndella Madior Diouf, mu uuf ko nii rek, ñoom ñaar rek ci couple. Non, dina toj prison famille. Ñaanu mu ko Yàlla nag, mais Yàlla mu am. Mais Miss nag yaa ko yóbbee sa bopp. Miss, lii xew lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Looy daw bay daanu ta Miss, looy daw bay daanu ak looy yàkkamti. Ah, léegi nag dossier Miss nag ñaanoon naa procureur mu jéggal ko ndax mag la, mag la moom, wax dëgg Yàlla dafa juum. Mais nag xam nga procureur day raxasaat TikTok bi. Waaw, te TikTok bi ku koy raxas daa am fooy commencé ak fooy bàyyi, du dëgg? Waaw, day raxasaat TikTok bi, looloo tax mu def jëf jooju. Léegi nag ñu leen ko ñaanal Yàlla, mi ngi noonu di wuy ji, lu ci am incha Allah dinaa leen ko wax, maanaam lépp lu ci am dinaa leen ko defal vidéo indi leen ko. Affaire de Cheikh Touré, Cheikh Touré, Cheikh, yéen sénégalais yi, man maay wax ak yéen, man Adama Boss Day Negri, barke Serigne Babacar Sy, dinaa def le tout, billaahi wallaahi wataalaahi, ba dossier Cheikh Touré leer naññ. Te yéen su ma leen ko waxee war ngeen koo gëm. Wax naa ak yaayam, yónnee na ma ay audio, déglu naa ko. Wax naa ak papay Bamba, wax naa ak rakku Bamba, yónnee nañ ma Alassane mi nga xam ne moo yóbbu woon ba ak Alassane ak coach bi yóbbu woon kii, ñoom ñëpp maa ngi wax ak ñoom. Dossier bi dinaa ko régler tey ci guddi gi. Ba tey nii may wax ak yéen nii, man Adama gaw ma ne Cheikh Touré dafa dee. Def leen attention, pour man Cheikh deewul, dama leen koy wax de, Cheikh Touré génnul àdduna te mësul dee. Pour man sama enquête yi ma def ak ni ma xalaate ak li ma vérifié, Cheikh Touré deewul. Léegi nag lu ci mënti am, wax naa ak yaayam bu baax, yaayam ci boppam, yaayu Cheikh, yaayu Cheikh Touré. Dama ne ko mère, mu ne ma ah, ma ne ko est-ce que yónneewul la ay photo yoo xamante si ni dañu koo monté ñu envoyé la ko? Man sama gis-gisu bopp gëm naa ne Cheikh Touré deewul. Mère bi tontu ma tamit ah la même chose. Xoolal instant bi du ma leen détaillé lépp parce que maa ngi wax ak yaayam, du ma leen détaillé ak yëpp. Xoolal dama leen di ñamal tuuti ci vocal yi rek, waaw déglul.
Man moom incha Allah bi naa ci def lu ma mën.
Moom laay waxal yaay ji.
Parce que nag xam nga luy problème bi, mais dafa leerul ndax moom génn àdduna wala génnul àdduna, ndax par exemple yi mën nañoo kidnappé def ay photo montage yónnee la, fekk dañoo jàpp Bamba.
Déglul mère bi yaayam.
Dëgg la de Adama, dëgg la, loolu dëgg la, dëgg la. Moo tax fi ne nii ñu bëri dañ may wax ne est-ce que loolu am na.
Waaw kay jeex na. Mère bi sax pour moom dafa wax nii rek, mais wóoru ko ndax Cheikh dee na. Comprendre ngeen? Moo tax ma ne leen cas bi dinaa ko régler. Yaayam laay waxal nii ci ay question yu pertinent, question yu jaar yoon. Audio yi bari na de, mais du ma ci ñëwagul ndax pareeguma ci enquête yi. Tant que pareeguma ci enquête yi du ma leen tegal lépp ci taabal yi. Dinaa wax ak yaayam, dinaa wax ak papay Bamba, dinaa wax ak yaayu Bamba, Dinaa wax ak rakku Bamba, dinaa wax ak coach bi nga xam ne moo yóbbu woon Cheikh Touré, dinaa wax ak Alassane. Pareegu ma, moo tax mënu ma leen tegal vocal yëpp. Léegi laaj naa yaayam photo yi, laaj naa yaayam ngir ndax man nga maa yónnee photo yi nga xam ne nii yónnee nanu la ko ne la Cheikh Touré dafa dee. Ñun en tant que expert image, en tant que ku yàgg publier image, en tant que ku yàgg publier vidéo, dinaa la wax ndax dafa dee réel ou faux. Maa ngi wax ak yaay ji, maa ngi wax ak yaay ji, photo yi laa soxla. Ñu déglu vocal bi tuuti, dama leen di ñamal tuuti ndax pareeguma ci enquête yi.
Dinaa ci def lépp incha allah. Yow photo yi dañ la ko yónnee, maanaam photo yi dañ la ko yónnee effacé ko wala photo yi mi ngi ak yow? Li ma bëgg a xam mooy photo yi Cheikh kii mi ngi ak yow ba tey wala dañ la ko
Adamo, ziyaaraat naa la. Adamo, comme yoon mu ngi def liggéeyam te wax dëgg Yàlla suma doy na waar daal, doy na waar trop. Comme xawma dund na carrément wala dee na carrément, lum ci banti doon rek nangu naa dogalu borom bi. Te bu sunu borom Yàlla defee mu dee, Yàlla nañ ko gis te indil ma ko, ma def ko ni ko julli di defee. Su dee tamit mu ngi dund, Yàlla na ñëwaat ci samay loxo.
Non, xaaral ma déglu bi, man ci photo yi laa bëgg a ñëw.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Ah, yónnee wuñ ko photo.
Yónneewuñ fa photo. Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Ah
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko.
ah
Noonu la fa demee. Mais man
ah, kon daa yomb, dégg nga. Yaayu Cheikh yónnee wuñ ko photo, ci keneen lan jaar ñu woo ko wan ko benn photo nii rek, kon Cheikh deewul. Nee naa leen enquête bi dina leer. Yaayu Cheikh kenn yónneewu ko photo, dégg ngeen bu baax, kenn yónneewul photo yaayu Cheikh. Ba leer na, maanaam yaayu Cheikh Touré kenn yónneewu ko photo. Déglu leen bu baax, maa ko laaj photo yi ne ko dama koo soxla. Déglu leen bu baax,
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
dégg nga.
Yónneewuñ fa photo.
Waaw
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
waaw
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko. Noonu la fa demee. Mais man envoyé wuñ ma dara, ndax loolu am naa yaakaar ne doomu aadama doo ko envoyé.
waaw, dégg nga, kenn yónneewu ko photo. Léegi sama yaay maa ngi si, yaa ngi si jàmm. Léegi man xam nga lan laa soxla, ki nga xam ne nii moom nga woowoon, ñoom ñu woo la wan la photo bi, Alassane la wala coach bi la wala kan la, kooku tamit danga may joxaale numéro ma def samay enquête ci moom. Yow yónnee ma numéro kooku, incha allahu rabbi. Police na def liggéeyam ak gendarmerie, mais nanu bàyyi tamit inspecteur Adamo def liggéeyam, parce que man liggéey bu am solo bi may def nii dafa am solo lool. Gendarmerie amul jot bi, police amul jot bi, te man am naa temps bi te mën naa ko. Dinaa lijjanti cas bi ba mu set wecc. Yow lépp luy dossier rek na ñëw sama WhatsApp bi na wàcc incha allah. Léegi yéen xoolal, toog leen déglu ma rek, nii laay waxee ak famille Bamba tamit ak rakku Bamba ak Alassane mi yóbbu woon gars yi. Mais comme que cas bi leeragul, maanaam comme que cas bi jotagul leer bu baax, da ngeen di teey, teey leen rek, teey leen rek. Waaw, léegi man dinaa lijjanti lépp, lépp dinaa ko lijjanti. Waaw, yéen ñi may laaj Diop Dollar, yéen ñi may laaj te Diop Dollar, dindi naa vidéo yi. Maanaam Diop Dollar fayu ma nag, yaayam moo ma jox 500 euros ma dindi vidéo yi. Moom fayu ma, yaayam moo ma jox 500 euros, jaarale ko sama mag mu ñëw woo ma, ma jox ma xaalis bi, jël naa ko. Vidéo yi jeex na, loolu la. Mais moom fayu ma, moom wax dëgg Yàlla moom jotuma ko sax, moom gëj naa connecté sax li mu daj démb. Mais yaay ji moom jàmbaar la, ku baax la sax, moom fii la nekk di liggéey di daan dooleem. Xam nga rek man bu ma tàngee dama ciy boole ci bokkul, mais yaay ji moom borom baax la. Kii moo nekk doomu xaraam. Waaw, yaay ji ku baax la. Waaw, léegi yaay ji ku baax la, mais kii moo nekk doomu xaj. Léegi nag gars yi, affaire kii nu mu tuddati, affaire Adji Mass ak kii ak Adji Mass ak Miss, dinaa ci ñëwaat. Yëfu Cheikh Touré, Cheikh Touré tamit dina leer naññi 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 bu soobee Yàlla. Léegi nag ñu toog xaar. Man su ma laayifee ba pare nag, picc yi dañuy laay fa kaña yi, te ñoom xam na ne duma seen morom. Man moom su ma ñëwee Sénégal mooy ñëw. Waaw, léegi nag su ma coupé nii nag, su ko defee ma may leen visibilité tuuti, yenn kaña yi ñu mën a live, mën a am visibilité. Mais tant que maa ngi live moom kenn du bouger.
Ndax sénégalais yi kenn la ñuy topp, kenn la ñuy déglu, muy Adama Boss Day Negri. Loolu Yàllaa ko def, du tey de, dafa yàgg. Wuy ma bisou. Li muy risqué rëy na. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Lu leer laa leen wax de. Yaayu Ronaldinho li muy risqué rëy na. Gars yi, na live bi yéeg, na live bi yéeg, parce que nag procureur dafa ñëw pour raxas réew mi, defaraat Sénégal. Gars yi, mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti. Gars yi, mu gaaw tuuti. Gars yi, ku nekk na jël live bi, partage ko 10 personnes, parce que li may wax dama bëgg àdduna di ko dégg. Li may wax dama bëgg Sénégal di ko dégg. Li may wax dama bëgg monde entier di ko dégg. Li may wax dama bëgg journaliste yi di ko dégg. Li may wax dama bëgg, xoolal fi mu toll nii sax, képp kuy day na arrêté. Nee leen ko boss commencé na. Képp kuy saw na arrêté, boss commencé na, commencé na. Le king des kings, le informatique piw suivi del monde. Maanaam ñi nga xam ne ki nga xam ne bu commencé Sénégal ñëpp danoo war a arrêté ñëw ci moom, mooy Boss Day Negri. Man commencé naa, maa taal sama live. Maanaam képp ku taaloon mën ngaa fay. Képp koo xam ne da ngay live di wax mën ngaa fay. Képp koo xam ne da ngay détaillé bàyyil. Tant que seen papa parewul du ngeen am jàmm. May seen bàyyi faaw ma pare li may wax ngeen doog a dem. Sénégal gi yëpp fii lañ jëm si, te fii la ñuy dégloo mburu mu xoyom xoyom mi tàng jër. Su ma coupé nag, comme neex nga continuer, mais tant que maa ngi live commencé moom wax du am. Fii la mburu mi nekk. Ku nekk ci 10 personnes, mu gaaw, mu gaaw tuuti. Su ma xasee commencé amul nelaw. Na gaaw tuuti gars yi, ku nekk ci 10 personnes, mu gaaw, mu gaaw tuuti. Waaw, su ma coupé live bi nag, ku la neex live fal, mais tant que parewu ma lu may wax, Sénégal yëpp fii la nekk ci man, ñëpp fii la ñëw. Xanaa ma pare. Mu gaaw tuuti gars yi, mu gaaw. Ku nekk ci 10 personnes. Su ma eggee 15 000 personnes damay commencé. 15 000 personnes damay commencé. Du ma xaar kenn. Gars yi, dee leen ci boole di tapoter, dee leen ci boole di tapoter, dee leen ci boole di tapoter, dee leen ci boole di tapoter. Mu gaaw tuuti. Mu gaaw tuuti gars yi, ñu tapoter. Dama ne la wuyu ma, dama bëgg li may wax mu leer. Dama ne man Adama Boss di Negri, man su ma commencé live, tant que parewu ma lu may wax, sénégalais yi fii la ñuy toog, parce que man la ñuy déglu. Information yu pertinent yi maa koy joxe. Live, je suis le meilleur, yàgg naa ko wax. Kuy taal live may sa papa, kuy wax maa la dàq ko wax, kuy wut lu information sa papa ngi nii. Li ngeen di def lépp maa leen ko jàngal. Dama ne na live bi fees dell ak ay nit, ma prononcé wax li may wax, coupé. Comme neex nga live, mais tant que coupé wu ma moom, sénégalais yaa ngi fii. Xanaa ma coupé, xanaa man ma arrêté live rek. Tant que arrêté wu ma, fii la ñu toog. Man maay seen papa, yéen ñëpp seen baay laa. Léegi nag dama bëgg benn affaire mu leer bala maa commencé. Damay njëkkee ci Adji Mass. Maanaam bala maa commencé damay ñëw ci Adji Mass. Adji Mass, Adji Mass présenté nañ ko procureur. Adji Mass maanaam mi ngi defeere nañ ko, mi ngi ci loxoy procureur. Tey lay leer nag ndax Adji Mass dañu koy bàyyi mu ñibbi wala dañu koy def mandat de dépôt, instruction directement 6 mois. Te Adji Mass nag gars yi, état de santé am wóorul, parce que taat ya ma ngay commencé di xelli ci information yi ma jot. Information yi ma jot nee nan taat yi mi ngi commencé di xelli di peer, parce que dafa def ay xaw ma nu koy waxee nag, chirurgie yi nu tudd, am nu ko gars yi tuddee, xaw ma nu ngeen ko tuddee ci seen français yi, xaw ma épisclésisto, xaw ma man daal français xaw ma nu mu ca tudd daal. Waaw, maanaam kaat yooyu mu def daal ci français daal, chirurgie yi daal ni ngeen koy tuddee, interface for ak frisfor, xaw ma nu mu tudd ci français, mais daal information bi ma mujj a jot ba mujj ko BBL. Waaw kay, 4 BBL, BBL bi nag dina mujj doon BBY. L bi mujj bi Adji Mass def dina mujj doon BBY, maanaam BBL ba dana mujj doon BBY, parce que nii may wax ak yéen, Présenté nañ ko ci procureur. Adji Mass dégg naa ba mu dugg ci si salle bi nii sax nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que maanaam taat yi mi ngi commencé di bàyyi ndox, te ndox moomu muy bàyyi baaxul ci état de santé, parce que ndox mu xeeñ la day dugge ci taat yi, taat yi ay commencé per di wàcc. Léegi nag état de santé nag mayul Adji Mass pour ñu war koo mën a tëj 6 mois wala 7 mois, moo tax mu génn rek la mën a def. Fi mu toll nii wérul, Adji Mass wérul, taat yaa ngay bàyyi di senneeku, chirurgie yaa ngay may di commencé yuux, parce que ku ne xam na ne BBL la def. Waaw, nun koy waxe intervention. Waaw kay, nii la ma koo kii waxe, ki ma jox information yi nag ku jege justice la. Intervention chirurgicale, très bien. Waaye man Binta yaa jàng, man daal sama modératrice bi du nit. Xaaral ma liiraat ko. Intervention chirurgicale. Chat dayal cay Binta, lii la moom la intervention chirurgicale kii la. Waaw, ni nga ko bindee woon léegi boobu la nag, boobu la ma wax léegi nag. Gis nga nag léegi nii may wax ak yéen, Adji Mass defeere nañ ko, yóbbu nañ ko ci procureur, mais ba muy dugg ci salle bi nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que benn xottu taat bi nii, taatu gauche bi sax la ma wax, xottu gauche à droite ma ngay bàyyi ndox, te ndox mi muy génnee baaxul, parce que ku ne xam na ne BBL dañuy xotti say taat, jël ay sàmbariyar ak ay laytaayu xare dugal ko sa taat yi tëjaat ko. Ñii ñu dagg seen geres gi, te mën na doon geres gu yàgg, bu dee geres guy bàyyi la, geres guy dox goo xam ne ni li muy lekk bëriwul, geres gu doon noyyi, buñ ko dóoree sa taat yi, bu ko tàngoor wi jaatee ruj bi day wàcc, taat yaa ngay commencé senn. Moom Adji Mass ba tey li ma leen wax fee la xawee procureur. BBL yi muy def yépp ña ngay commencé am problème, maanaam pour mu leer daal état de santé Adji Mass du ko may pour procureur war koo mën a bàyyi mu toog temps bi durée ci kaso bi, parce que baaxul ci moom. Loolu la ñuy nekk nag di laam-laame. Léegi nag defeere nañ ko, présenté nañ ko procureur, tey dina am lu la ma ci leel nañ ndax Adji Mass day dem mandat de dépôt wala day ñibbi. Mais nii nii moom nekk en l'aise, nii nii Adji Mass wérul, Sénégalais yi Adji Mass wérul, Sénégalais yi nii nii may wax ak yéen Adji Mass dafa feebar, nii may wax ak yéen condition yu palpable yu garaaw la Adji Mass nekk, BBL bee ko waral. Wérul de, wérul. Kon nag Adji Mass dossier am dinaa ci ñëw tey eggale ko, comme que mi ngi ci procureur, dañuy xaar dossier bi ni muy mujje, mais daal wérul état de santé am. Léegi kii di Miss yaayu Ronaldinho, dañuy daal di ñëw ci Tamis. Tamis woolu nanan ko, ma nga noonee di yagar yagari jëm brigade de recherche, ñu ngi koy interpeller pour déglu ko nii, mi ngi noonu ci yoon bi. Te Miss bu amul sens ni ñu def Adji Mass lañ koy def, parce que yow magum jëmm mu tol na yow Miss, ana lan ngay daw bay daanu? Sa doom mel na ni mu war a mel ci réew mi. Ronaldinho jàmbaar la, Ronaldinho liggéeykat la, fun la fekk nga nekk ci internet bi jàpp sa lamiñ bi di wax, lu xew nga dugg ci, lu xew nga def ci détail, lu xew nga saaga ay ndey, génnee sa lamiñ bi lu ñaaw, procureur da koy tere. Lii leen ko wooloo, lii lan wooloo ki nga xam ne moom mooy Miss. Te Miss nag ñaanu mu ko Yàlla de, waaye buñ la yóbboo ca kaso bee Ronaldinho dina am lu ko metti de. Bu boobaa sa TikTok bi day baax, parce que yow comme que mënoo noppaloo sa kër nga noppaloo ca kaso ba, yéene wu ma la ko nag, mais mënoo noppaloo sa kër nga noppaloo ca prison ba rek. Buñ la watee def la ndel nga nekk yaayu Ndella Madior Diouf, bu watoo nee nga watu nele, bu daagoo nga daagu ca biir kaso ba, ku nekk def nel fonten, loolu day baax. Bu boobaa dootal muuraay ba naan da ngay xulloo ak saaga ndey. Miss yaa ko yóbbee sa bopp de, man nga ay waay Miss munu wat fan lan war a commencé. Te Miss nag nii ma ko gisee moom, kooku tëddos munu ko wat gopp rek biib jë karawu Miss gi gopp rek ko mën a dagg ab ëlléer, wat ko yombul de. Ay Miss xanaa ba yow Miss mun war a war nag yóbbu ko ca kaso ba présenté ko nag kanamu Ndella Madior Diouf mu uuf ko nii rek, ñoom ñaar rek ci couple. Non, dina toj prison famille. Ñaanu mu ko Yàlla nag, mais Yàlla bu mu am. Mais Miss nag yaa ko yóbbee sa bopp.
Miss, lii xew lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Looy daw bay daanu? Ta Miss, looy daw bay daanu ak looy yàkkamti? Ah, léegi nag dossier Miss nag, ñaanoon naa procureur mu jéggal ko ndax mag la. Mag la moom, wax dëgg Yàlla dafa juum. Mais nag xam nga procureur day raxasaat TikTok bi. Waaw, te TikTok bi ku koy raxas daa am fooy commencé ak fooy bàyyi, du dëgg? Waaw, day raxasaat TikTok bi, looloo tax mu def jëf jooju. Léegi nag ñu leen ko ñaanal Yàlla, mi ngi noonu di wuy ji. Lu ci am incha Allah dinaa leen ko wax, maanaam lépp lu ci am dinaa leen ko defal vidéo, indi leen ko. Affaire de Cheikh Touré, Cheikh Touré, Cheikh, yéen sénégalais yi, man maay wax ak yéen, man Adama Boss Day Negri, barke Serigne Babacar Sy, dinaa def le tout, billaahi wallaahi wa taalaahi, ba dossier Cheikh Touré leer naññ. Te yéen su ma leen ko waxee war ngeen koo gëm. Wax naa ak yaayam, yónnee na ma ay audio, déglu naa ko. Wax naa ak papay Bamba, wax naa ak rakku Bamba, yónnee nañ ma Alassane mi nga xam ne moo yóbbu woon ba ak Alassane ak coach bi yóbbu woon kii, ñoom ñëpp maa ngi wax ak ñoom. Dossier bi dinaa ko régler tey ci guddi gi nii minuit ba mu leer naññ. Maa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci suuf. Jot naa leen ñoom ñëpp téléphone. Même yaayu Cheikh Touré nee naa ko est-ce que defaloon ay photo yi montage yónnee la ko, jël Bamba kidnappé ko, ba jël Cheikh Touré kidnappé ko ba pare. Man nii ba tey nii may wax ak yéen nii, man Adama gaw ma ne Cheikh Touré dafa dee. Def leen attention, pour man Cheikh deewul. Dama leen koy wax de, Cheikh Touré génnul àdduna te mësul dee. Pour man, sama enquête yi ma def ak ni ma xalaate ak li ma vérifié, Cheikh Touré deewul. Léegi nag lu ci mënti am, wax naa ak yaayam bu baax, yaayam ci boppam, yaayu Cheikh Touré. Dama ne ko mère, mu ne ma ah, ma ne ko est-ce que yónneewul la ay photo yoo xamante si ni dañu koo monté ñu envoyé la ko? Man sama gis-gisu bopp gëm naa ne Cheikh Touré deewul. Mère bi tontu ma tamit, ah, la même chose. Xoolal instant bi du ma leen détaillé lépp parce que maa ngi wax ak yaayam, du ma leen détaillé ak yëpp. Xoolal, dama leen di ñamal tuuti ci vocal yi rek. Waaw, déglul.
Man moom incha Allah bi naa ci def lu ma mën.
Moom laay waxal yaay ji.
Parce que nag xam nga luy problème bi, mais dafa leerul ndax moom génn àdduna wala génnul àdduna, ndax par exemple yi mën nañoo kidnappé, def ay photo montage yónnee la, fekk dañoo jàpp Bamba.
Déglul mère bi, yaayam.
Dëgg la de Adama, dëgg la, loolu dëgg la, dëgg la. Moo tax fi ne nii ñu bëri dañ may wax ne est-ce que loolu am na.
Waa kay, jeex na. Mère bi sax pour moom dafa wax nii rek, mais wóoru ko ndax Cheikh dee na. Comprendre ngeen? Moo tax ma ne leen cas bi dinaa ko régler. Yaayam laay waxal nii ci ay question yu pertinent, question yu jaar yoon. Audio yi bari na de, mais du ma ci ñëwagul ndax pareeguma ci enquête yi. Tant que pareeguma ci enquête yi, du ma leen tegal lépp ci taabal yi. Dinaa wax ak yaayam, dinaa wax ak papay Bamba, dinaa wax ak yaayu Bamba, dinaa wax ak rakku Bamba, dinaa wax ak coach bi nga xam ne moo yóbbu woon Cheikh Touré, dinaa wax ak Alassane. Pareeguma, moo tax mënu ma leen tegal vocal yëpp. Léegi laaj naa yaayam photo yi, laaj naa yaayam ngir ndax man nga maa yónnee photo yi nga xam ne nii yónnee nanu la ko ne la Cheikh Touré dafa dee. Ñun en tant que experte image, en tant que ku yàgg publier image, en tant que ku yàgg publier vidéo, dinaa la wax ndax dafa dee, réel ou faux. Maa ngi wax ak yaay ji, maa ngi wax ak yaay ji, photo yi laa soxla. Ñu déglu vocal bi tuuti, dama leen di ñamal tuuti ndax pareeguma ci enquête yi.
Dinaa ci def lépp incha Allah. Yow photo yi dañ la ko yónnee, maanaam photo yi dañ la ko yónnee effacé ko wala photo yi mi ngi ak yow? Li ma bëgg a xam mooy photo yi Cheikh kii mi ngi ak yow ba tey wala dañ la ko yónnee.
Adamo, ziyaaraat naa la. Adamo, comme yoon mu ngi def liggéeyam te wax dëgg Yàlla suma doy na waar daal, doy na waar trop. Comme xaw ma dund na carrément wala dee na carrément, lum ci banti doon rek nangu naa dogalu borom bi. Te bu sunu borom Yàlla defee mu dee, Yàlla nañ ko gis te indil ma ko, ma def ko ni ko julli di defee. Su dee tamit mu ngi dund, Yàlla na ñëwaat ci samay loxo.
Non, xaaral ma déglu bi, man ci photo yi laa bëgg a ñëw.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Ah, yónnee wuñ ko photo.
Yónneewuñ fa photo. Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Ah.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko.
Ah.
Noonu la fa demee. Mais man
Ah, kon daa yomb, dégg nga. Yaayu Cheikh yónnee wuñ ko photo.
Ci keneen lan jaar ñu woo ko wan ko benn photo nii rek. Kon Cheikh deewul. Nee naa leen enquête bi dina leer. Yaayu Cheikh kenn yónneewu ko photo. Dégg ngeen bu baax. Kenn yónneewul photo yaayu Cheikh. Ba leer na. Maanaam yaayu Cheikh Touré kenn yónneewu ko photo. Déglu leen bu baax. Maa ko laaj photo yi ne ko dama koo soxla. Déglu leen bu baax.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Dégg nga?
Yónneewuñ fa photo.
Waaw.
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Waaw.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko. Noonu la fa demee, mais man envoyé wuñ ma dara, ndax loolu am naa yaakaar ne doomu aadama doo ko.
Waaw, dégg nga, kenn yónneewu ko photo. Léegi sama yaay maa ngi si, yaa ngi si jàmm. Léegi man xam nga lan laa soxla, ki nga xam ne nii moom nga woowoon, ñoom ñu woo la wan la photo bi, Alassane la wala coach bi la wala kan la, kooku tamit danga may joxaale numéro ma def samay enquête ci moom. Yow yónnee ma numéro kooku, incha allahu rabbi. Police na def liggéeyam ak gendarmerie, mais nanu bàyyi tamit inspecteur Adamo def liggéeyam, parce que man liggéey bu am solo bi may def nii dafa am solo lool. Gendarmerie amul jot bi, police amul jot bi, te man am naa temps bi te mën naa ko. Dinaa lijjanti cas bi ba mu set wecc. Yow lépp luy dossier rek na ñëw sama WhatsApp bi na wàcc, incha allah. Léegi yéen xoolal, toog leen déglu ma rek. Nii laay waxee ak famille Bamba tamit ak rakku Bamba ak Alassane mi yóbbu woon gars yi. Mais comme que cas bi leeragul, maanaam comme que cas bi jotagul leer bu baax, da ngeen di teey, teey leen rek, teey leen rek. Waaw, léegi man dinaa lijjanti lépp, lépp dinaa ko lijjanti. Waaw, yéen ñi may laaj Diop Dollar, yéen ñi may laaj te Diop Dollar, dindi naa vidéo yi. Maanaam Diop Dollar fayu ma nag, yaayam moo ma jox 500 euros ma dindi vidéo yi. Moom fayu ma, yaayam moo ma jox 500 euros, jaarale ko sama mag mu ñëw woo ma, ma jox ma xaalis bi, jël naa ko. Vidéo yi jeex na, loolu la. Mais moom fayu ma, moom wax dëgg yàlla moom jotuma ko sax, moom gëj naa connecté sax li mu daj démb. Mais yaay ji moom jàmbaar la, ku baax la sax, moom fii la nekk di liggéey di daan dooleem. Xam nga rek man bu ma tàngee dama ciy boole yu ci bokkul, mais yaay ji moom borom baax la. Kii moo nekk doomu xaraam. Waaw, yaay ji ku baax la. Waaw.
Material evolution has provided you a life machine, your body. The Father himself has endowed you with the purest spirit reality known in the universe, your thought adjuster. But into your hands, subject to your own decisions, has been given mind, and it is by mind that you live or die. It is within this mind, and with this mind, that you make those moral decisions which enable you to achieve adjuster-likeness, and that is godlikeness.
The Urantia Book, Paper 111, Section 1, Paragraph 4.
Su ko defee ma may leen visibilité tuuti yenn kañe yi ñu mën a live, mën a am visibilité. Mais tant que maa ngi live moom kenn du buuse, ndax sénégalais yi kenn la ñuy topp, kenn la ñuy déglu, muy Adama Boss day Negri. Loolu yàllaa ko def, du tey de, dafa yàgg. Wuy ma bisou.
Non, yii.
L bi mujjee bi Adji Mass def dina mujj doon bi Y, maanaam bi L ba dana mujj doon bi Y, parce que nii may wax ak yéen présenté nañ ko ci procureur. Adji Mass dégg naa ba mu dugg ci si salle bi nii sax nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi, parce que maanaam taat yi mi ngi commencé di bàyyi ndox, te ndox moomu muy bàyyi baaxul ci état de santé, parce que ndox mu xeeñ la day dugge ci taat yi, taat yi ay commencé per di wàcc. Léegi nag état de santé nag mayul Adji Mass pour ñu war koo mën a tëj 6 mois wala 7 mois, moo tax mu génn rek la mën a def. Fi mu toll nii wérul, Adji Mass wérul, taat yaa ngay bàyyi di senneeku, chirurgie yaa ngay may di commencé yuux, parce que ku ne xam na ne bii bi L la def. Waaw, nu koy waxee intervention. Waaw kay, nii la ma koo kii waxee, ki ma jox information yi nag ku jege justice la. Intervention chirurgicale, très bien. Waaye man Binta yaa jàng ma daal, sama modératrice bi du nit. Xaaral ma liiraat ko. Intervention chirurgicale chat dayal cay Binta, lii la moom la intervention chirurgicale kii la. Waaw, ni nga ko bindee woon léegi boobu la nag, boobu la ma wax léegi nag. Gis nga nag léegi nii may wax ak yéen, Adji Mass defeere nañ ko, yóbbu nañ ko ci procureur, mais ba muy dugg ci salle bi nit ñi dañ doon sakk seen bakkan yi parce que benn xottu taat bi nii, taatu gauche bi sax la ma wax, xottu gauche à droite ma ngay bàyyi ndox, te ndox mi muy génnee baaxul, parce que ku ne xam na ne BBL dañuy xotti say taat, jël ay sàmbariyar ak ay laytaayu xare dugal ko sa taat yi tëjaat ko. Ñii ñu dagg seen geres gi te mën na doon geres gu yàgg, bu dee geres guy bàyyi la, geres guy dox goo xam ne ni li muy lekk bëriwul, geres gu doon noyyi, buñ ko dóoree sa taat yi, bu ko tàngoor wi jaatee ruj bi day wàcc, taat yaa ngay commencé senn. Moom Adji Mass ba tey li ma leen wax fee la xawee. Procureur BBL yi muy def yépp ña ngay commencé am problème, maanaam pour mu leer daal, état de santé Adji Mass du ko may pour procureur war koo mën a bàyyi mu toog temps bi durée ci kaso bi, parce que baaxul ci moom. Loolu la ñuy nekk nag di laam-laame. Léegi nag defeere nañ ko, présenté nañ ko procureur. Tey dina am lu la ma ci leel nañ ndax Adji Mass day dem mandat de dépôt wala day ñibbi. Mais nii nii moom nekk en l'aise. Nii nii Adji Mass wérul. Sénégalais yi, Adji Mass wérul. Sénégalais yi, nii nii may wax ak yéen, Adji Mass dafa feebar. Nii may wax ak yéen, condition yu palpable yu garaaw la Adji Mass nekk. BBL bee ko waral. Wérul de, wérul. Kon nag Adji Mass dossier am dinaa ci ñëw tey eggale ko, comme que mi ngi ci procureur, dañuy xaar dossier bi ni muy mujje, mais daal wérul état de santé am. Léegi kii di Miss yaayu Ronaldinho, dañuy daal di ñëw ci Tamis. Tamis woolu nanan ko, ma nga noonee di yagar yagari jëm brigade de recherche. Ñu ngi koy interpeller pour déglu ko nii, mi ngi noonu ci yoon bi. Te Miss bu amul sens ni ñu def Adji Mass lañ koy def, parce que yow magum jëmm mu tol na yow Miss, ana lan ngay daw bay daanu? Sa doom mel na ni mu war a mel ci réew mi. Ronaldinho jàmbaar la, Ronaldinho liggéeykat la. Fun la fekk nga nekk ci internet bi, jàpp sa lamiñ bi di wax, lu xew nga dugg ci, lu xew nga def ci détail, lu xew nga saaga ay ndey, génnee sa lamiñ bi lu ñaaw, procureur da koy tere. Lii leen ko wooloo, lii lan wooloo ki nga xam ne moom mooy Miss. Te Miss nag ñaanu mu ko Yàlla de, waaye buñ la yóbboo ca kaso bee, Ronaldinho dina am lu ko metti de. Bu boobaa sa TikTok bi day baax, parce que yow comme que mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca kaso ba, yéene wu ma la ko nag, mais mënoo noppaloo sa kër, nga noppaloo ca prison ba rek. Buñ la watee def la ndel, nga nekk yaayu Ndella Madior Diouf, bu watoo nee nga watu nele, bu daagoo nga daagu ca biir kaso ba, ku nekk def nel fonten, loolu day baax. Bu boobaa dootal muuraay ba naan da ngay xulloo ak saaga ndey. Miss yaa ko yóbbee sa bopp de, man nga. Ay waay, Miss munu wat fan lan war a commencé. Te Miss nag nii ma ko gisee moom, kooku tëndos munu ko wat, gopp rek biib jë karawu Miss gi gopp rek ko mën a dagg ab ëlléer, wat ko yombul de. Ay Miss, xanaa ba yow Miss mun war a war rek yóbbu ko ca kaso ba, présenté ko nag kanamu Ndella Madior Diouf, mu uuf ko nii rek, ñoom ñaar rek ci couple. Non, dina toj prison famille. Ñaanu mu ko Yàlla nag, mais Yàlla bu mu am. Mais Miss nag yaa ko yóbbee sa bopp. Miss, lii xew lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Looy daw bay daanu ta Miss, looy daw bay daanu ak looy yàkkamti. Ah, léegi nag dossier Miss nag, ñaanoon naa procureur mu jéggal ko ndax mag la, mag la moom, wax dëgg Yàlla dafa juum. Mais nag xam nga procureur day raxasaat TikTok bi. Waaw, te TikTok bi ku koy raxas daa am fooy commencé ak fooy bàyyi, du dëgg? Waaw, day raxasaat TikTok bi, looloo tax mu def jëf jooju. Léegi nag ñu leen ko ñaanal Yàlla, mi ngi noonu di wuy ji, lu ci am incha Allah dinaa leen ko wax, maanaam lépp lu ci am dinaa leen ko defal vidéo indi leen ko. Affaire de Cheikh Touré, Cheikh Touré, Cheikh, yéen sénégalais yi, man maay wax ak yéen, man Adama Boss Day Negri, barke Serigne Babacar Sy, dinaa def le tout, billaahi wallaahi wa taalaahi, ba dossier Cheikh Touré leer naññ. Te yéen su ma leen ko waxee war ngeen koo gëm. Wax naa ak yaayam, yónnee na ma ay audio, déglu naa ko. Wax naa ak papay Bamba, wax naa ak rakku Bamba, yónnee nañ ma Alassane mi nga xam ne moo yóbbu woon ba ak Alassane ak coach bi yóbbu woon kii, ñoom ñëpp maa ngi wax ak ñoom. Dossier bi dinaa ko régler tey ci guddi gi nii minuit ba mu leer naññ. Maa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci suuf.
Jot naa leen ñoom ñëpp téléphone. Même yaayu Cheikh Touré nee naa ko est-ce que defaloon ay photo yi montage yónnee la ko, jël Bamba kidnappé ko, ba jël Cheikh Touré kidnappé ko ba pare. Man nii ba tey nii may wax ak yéen nii, man Adama gaw ma ne Cheikh Touré dafa dee. Def leen attention, pour man Cheikh deewul. Dama leen koy wax de, Cheikh Touré génnul àdduna te mësul dee. Pour man sama enquête yi ma def ak ni ma xalaate ak li ma vérifié, Cheikh Touré deewul. Léegi nag lu ci mënti am, wax naa ak yaayam bu baax, yaayam ci boppam, yaayu Cheikh Touré. Dama ne ko mère, mu ne ma ah, ma ne ko est-ce que yónneewul la ay photo yoo xamante si ni dañu koo monté ñu envoyé la ko? Man sama gis-gisu bopp gëm naa ne Cheikh Touré deewul. Mère bi tontu ma tamit ah la même chose. Xoolal instant bi du ma leen détaillé lépp parce que maa ngi wax ak yaayam, du ma leen détaillé ak yëpp. Xoolal dama leen di ñamal tuuti ci vocal yi rek. Waaw, déglul.
Man moom incha Allah bi naa ci def lu ma mën.
Moom laay waxal yaay ji.
Parce que nag xam nga luy problème bi, mais dafa leerul ndax moom génn àdduna wala génnul àdduna, ndax par exemple yi mën nañoo kidnappé def ay photo montage yónnee la, fekk dañoo jàpp Bamba.
Déglul mère bi yaayam.
Dëgg la de Adama, dëgg la, loolu dëgg la, dëgg la. Moo tax fi ne nii ñu bari dañ may wax ne est-ce que loolu am na.
Waa kay jeex na. Mère bi sax pour moom dafa wax nii rek, mais wóoru ko ndax Cheikh dee na. Comprendre ngeen? Moo tax ma ne leen cas bi dinaa ko régler. Yaayam laay waxal nii ci ay question yu pertinent, question yu jaar yoon. Audio yi bari na de, mais du ma ci ñëwagul ndax pareeguma ci enquête yi. Tant que pareeguma ci enquête yi du ma leen tegal lépp ci taabal yi. Dinaa wax ak yaayam, dinaa wax ak papay Bamba, dinaa wax ak yaayu Bamba, dinaa wax ak rakku Bamba, dinaa wax ak coach bi nga xam ne moo yóbbu woon Cheikh Touré, dinaa wax ak Alassane. Pareeguma moo tax mënu ma leen tegal vocal yëpp. Léegi laaj naa yaayam photo yi, laaj naa yaayam ngir ndax man nga maa yónnee photo yi nga xam ne nii yónnee nanu la ko ne la Cheikh Touré dafa dee. Ñun en tant que experte image, en tant que ku yàgg publier image, en tant que ku yàgg publier vidéo, dinaa la wax ndax dafa dee, réel ou faux. Maa ngi wax ak yaay ji, maa ngi wax ak yaay ji, photo yi laa soxla. Ñu déglu vocal bi tuuti, dama leen di ñamal tuuti ndax pareeguma ci enquête yi.
Dinaa ci def lépp incha Allah. Yow photo yi dañ la ko yónnee, maanaam photo yi dañ la ko yónnee effacé ko wala photo yi mi ngi ak yow? Li ma bëgg a xam mooy photo yi Cheikh kii mi ngi ak yow ba tey wala dañ la ko yónnee.
Adamo, ziyaaraat naa la. Adamo, comme yoon mu ngi def liggéeyam te wax dëgg Yàlla suma doy na waar daal, doy na waar trop. Comme xaw ma dund na carrément wala dee na carrément, lum ci banti doon rek nangu naa dogalu borom bi. Te bu sunu borom Yàlla defee mu dee, Yàlla nañ ko gis te indil ma ko, ma def ko ni ko julli di defee. Su dee tamit mu ngi dund, Yàlla na ñëwaat ci samay loxo.
Non, xaaral ma déglu bi, man ci photo yi laa bëgg a ñëw.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Ah, yónnee wuñ ko photo.
Yónneewuñ fa photo. Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Ah.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko.
Ah.
Noonu la fa demee. Mais man
Ah, kon daa yomb, dégg nga. Yaayu Cheikh yónnee wuñ ko photo, ci keneen lan jaar ñu woo ko wan ko benn photo nii rek, kon Cheikh deewul. Nee naa leen enquête bi dina leer. Yaayu Cheikh kenn yónneewu ko photo, dégg ngeen bu baax, kenn yónneewul photo yaayu Cheikh. Ba leer na, maanaam yaayu Cheikh Touré kenn yónneewu ko photo. Déglu leen bu baax, maa ko laaj photo yi ne ko dama koo soxla. Déglu leen bu baax.
Non, Adamo, yónneewuñ ma photo.
Dégg nga?
Yónneewuñ fa photo.
Waaw.
Dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon doo ci def démarche.
Waaw.
Léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé, ñu woo ma won ma ko. Noonu la fa demee. Mais man envoyé wuñ ma dara, ndax loolu am naa yaakaar ne doomu aadama doo ko
Waaw, dégg nga, kenn yónneewu ko photo. Léegi sama yaay maa ngi si, yaa ngi si jàmm. Léegi man xam nga lan laa soxla, ki nga xam ne nii moom nga woowoon, ñoom ñu woo la wan la photo bi, Alassane la wala coach bi la wala kan la, kooku tamit danga may joxaale numéro ma def samay enquête ci moom. Yow yónnee ma numéro kooku, incha allahu rabbi. Police na def liggéeyam ak gendarmerie, mais nanu bàyyi tamit inspecteur Adamo def liggéeyam, parce que man liggéey bu am solo bi may def nii dafa am solo lool. Gendarmerie amul jot bi, police amul jot bi, te man am naa temps bi te mën naa ko. Dinaa lijjanti cas bi ba mu set wecc. Yow lépp luy dossier rek na ñëw sama WhatsApp bi na wàcc, incha allah. Léegi yéen xoolal, toog leen déglu ma rek, nii laay waxee ak famille Bamba tamit ak rakku Bamba.
Ak Alassane mi yóbbu woon gars yi. Mais comme que cas bi leeragul, maanaam comme que cas bi jotagul leer bu baax, da ngeen di teey. Teey leen rek, teey leen rek. Waaw, léegi man dinaa lijjanti lépp, lépp dinaa ko lijjanti. Waaw, yéen ñi may laaj Diop Dollar, yéen ñi may laajte Diop Dollar, dindi naa vidéo yi. Maanaam Diop Dollar fayu ma nag, yaayam moo ma jox 500 euros, ma dindi vidéo yi. Moom fayu ma, yaayam moo ma jox 500 euros, jaarale ko sama mag, mu ñëw woo ma, ma jox ma xaalis bi, jël naa ko. Vidéo yi jeex na, loolu la. Mais moom fayu ma, moom wax dëgg Yàlla moom jotuma ko sax, moom gëj naa connecté sax li mu daj démb. Mais yaay ji moom jàmbaar la, ku baax la sax, moom fii la nekk di liggéey di daan dooleem. Xam nga rek man bu ma tàngee dama ciy boole yu ci bokkul, mais yaay ji moom borom baax la. Kii moo nekk doomu xaraam. Waaw, yaay ji ku baax la. Waaw, léegi yaay ji ku baax la, mais kii moo nekk doomu xaj. Léegi nag gars yi, affaire kii, affaire kii nu mu tuddati, affaire Aji Maas ak kii, ak Aji Maas ak Miss, dinaa ci ñëwaat. Yëfu Cheikh Touré, Cheikh Touré tamit dina leer naññi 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 bu soobee Yàlla.